Asalaamaaleykum Mbacke Ndiaye, comment ça va? Na ngeen def? Mbaa yéen a ngi ci jàmm? Alhamdulilah. Waaw, xam nga bul fàtte que ni en fait gis nga actuellement président Ousmane Sonko jaaxal na Macky Sall, jaaxal boo xamante ne képp koo xamante ne bëgg nga Macky Sall xool la faale la, wala ñi mu àndal xool la faale la, wala ñi mu àndal jox la neexal, wala nga am benn gëdd bi ci ñoom, di nga attaqué président Ousmane Sonko. Fan yi sax gis nga ni barki démb su ma juumul Diomaye bind na benn texte ba ne positionnement politique bu bees bi moo di dal ci kaw Ousmane Sonko. Boo dalee ci kaw Ousmane Sonko rek, ñi nga xamante ne ñoom lañ jàkkaarloo dinañ la considérer. Te bul fàtte ne Ousmane Sonko aussi day xeex système. Système du politicien yi kese, système du administration. Parce que da ngay dégg sax souvent ñu naan ah kii système bi la bokkoon parce que administration bi la bokkoon. Non, non, système organisation la boo xamante ne ay nit yu bokk fépp dañ ciy ne, ñu jub ñu jubul, parce que ñu jub ñu su boobaa dañ leen di utiliser, ndaxte peut-être dañ nekk ci dispositif état ñu leen di utiliser sans ñu xam ko. Ñu jubul ñi nag ñoo ci ëpp. Di nga ci fekk uude, di nga ci fekk menuisier, ministre, sëriñ, di nga ci fekk lu nekk ci système boobu la, di nga ci fekk journaliste aussi. Yaa ngi comprendre? Ñooñu noonu nag seen ay intérêt kese la ñuy sauvegarder, loo xamante ne mooy tax ñu am li ñu bëgg, loo xamante ne moo tax fañ nekk ñu nekk fa di pérenniser seen mbir, seeni deal, di jël alalu askan beeg yooyu noonu. Système boobu la dafa am ay ramification, mooy dem ba ci mercenaire de la plume yi ak mercenaire du micro yi, mooy yenn journaliste yi nga xamante ne da ngay wax ñu yóbbu la sa mbaxuus. Waaye aussi il faut ñu fàttali ko ñun ñëpp kenn mënuñu ku nekk rek ku wax ñu tontu la. Loolu suñ ko defee dañuy taral sunu bopp. Man démb rek maa ngi def benn émission, mais gars yi bi ma sonalee dama wax su waxu Bougane, dama leen ne man mii rek wallahi azim man bañ naa di tontoo teg Bougane, waxuma la ay président Ousmane Sonko ak lii fi ko Sénégalais di xaar. Am na benn photo boo xamante ne mi ngi daw si internet bi, jour 31 décembre la, président Ousmane Sonko ak Bougane ñu ngi taxaw ak Ahmed Aïdara. Photo yooyu maa ko jël sama téléphone portable, man maa ko jël parce que dama àndoon ak président. Mais c'est des gens yoo xamante ne bu ñu ko gisee mu taxaw dañuy mel ni koy bëgg a lekk ndax bëgg bi ñu ko bëgg. Mais après dafa am yeneen intérêt yoo xamante ne da ciy nekk, parce que nit di nga nekk ci mbir dem ba mbir ëpp la doole, ngay xool fooy jaar pour trouver say solution bopp, te mun naa indi nga jël koo xamante ne da nga kaa bëgg nawloo ko di ko tooñ. Donc tooñoon na ko, balu na ko ak tooyaan na ko, ñun toppuñu ko sax. Mais bul fàtte ne bi président Ousmane Sonko di wax Casamance, ñu baree fi génn naan politisation, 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 doon Bougane Gueye Dany kese. Waaye aussi bu nekkee desee gis boppam nga xam ne si la bokk, mais aussi dafa am opposition boo xamante ne tey jii nii li muy liggéey suba ba ngoon mooy ni muy dalee ci kaw Ousmane Sonko. Bougane Gueye Dany ñun génn nañ suñu livre solution, mu taxaw di naan gars yi lan moo tax ay gars yi di génne livre dañuy nax gars yi, dañuy lii ak lii, dal ci kaw président Ousmane Sonko. Loolu def na ko, te pourtant bi mu ko defee dafa toog ba sax xam ne dafa juum, ñëw jéggalu, ñu baal ko. Tey taxaw na wax ay waxu politisation, mais balaa mu ko wax gaaw APR yu bëri génn nañ wax waxu politisation. Ñun ñu xamal leen ne ñun ay acteurs politiques lañ, lépp lu ñu wax c'est politique, lépp lu ñu wax c'est politique, amul ay Sonko député la ak lii de, lépp lu ñu wax c'est politique. Yaa ngi comprendre? Parce que tey mënoo dissocier casquette père de famille bi, casquette député bi, casquette candidat à l'élection bi, casquette chef de parti bi, kenn mënu ko dissocier. Ousmane Sonko Ousmane Sonko la. Boo ko interpellé ci mbedd bi, interpellé nga ko, li nga koy wax da koy considérer en tant que député, en tant que père de famille, en tant que acteur politique, en tant que lépp la koy considérer. Donc ñun Bougane Gueye taxuñoo jóg. Bi muy wax fële nekkul sax directement moom lay tontu, mais dafa baax parfois nga wax li nga gëm, wax li nekk ci yow. Interpellation bu si gars yi def aussi baax na, waaye aussi teewul ne ci kaw loolu mënuñoo tontu képp ku wax ak ñun. Du képp ku wax dañ la war a tontu, wala képp ku wax suñu waroon tontu sax dafa am ci parti bi ñoo xamante ne ñoo war a wax ak yow, mais mun na nekk nekkul président Ousmane Sonko. Waaw, donc affaire bi daal problème la boo xamante ne dañ ko war a apprécier à plusieurs niveaux, ñu xool li nga xamante ne moo gën a yelloog mbir mi rek ñu def ko.